Yoxoom la daa tàllal taxaw lu mu wax la nar. Nim daa nuyoo mbooloo de mooy dëfal ku mar ku mer. Yoxoom la daa tàllal taxaw lu mu wax la nar. Kàddug xakim ba daa safoon waxiinu Ndar, du wax bi may danaa bi ma man maa ci far. Kàddug xakim ba daa safoon waxiinu Ndar, du wax bi may danaa bi ma man maa ci far. Ci falsafaam du sàcc wax, du wiiri wiir, dalay tojal nga xam lu wér, kon du la yiir. Waxtaani Cheikh bu baamu wooni miliyaar ci yooni yoon du doy ci man de doy na waar. Waxtaani Cheikh bu baamu wooni miliyaar ci yooni yoon du doy ci man de doy na waar. Yoon wu ñëwaat nga xam lu bees mel ni mator, loo ne waxul wax na ko moom day faj watar. Yoon wu ñëwaat nga xam lu bees mel ni matar, loo ne waxul wax na ko moom day faj watar. Moom daana baamu ciy waxam ñettaki ñaar, ngir bëgga yee ku gàtt xel ba mel ni jaar. Léeg-léeg mu wax wax jey nuroo ki takraar, li fiig la fee du lenn yow jàngal ma saar. Léeg-léeg ci biir waxiinu kaf ca lay jaar, ba yeela daa xarañta teddi jaar-jaar. Kaseti Cheikh bul di ko taal fu amu riir, seetal bërëb bu wéet ta dal nga dañ ci réer. Kaseti Cheikh bul di ko taal fu amu riir, seetal barab bu wéet ta dal nga dañ ci réer. Kaseti Cheikh bul di ko taal fu amu riir, seetal barab bu wéet ta dal nga dañ ci réer. Ñu sang réew mi Sénégal daanañu xiir tal ci ñu koy amal te bañ di dóore xeer. Ñu sang réew mi Sénégal daanañu xiir tal ci ñu koy amal te bañ di dóore xeer, te bañ di dóore xiir. Ñi sang réew mi Sénégal daanañu xiir tal ci ñu koy amal te bañ di dóore xiir. Mustarshidin daaira bi moo ko fi ker, yelu sosoon ko Mustapha moo yaatu ker. Cheikh Mustapha moo jara jaal baay bi ko yar, mu boole baax goreeg yéwén bañ looli nar. Abdul Amin Pap Malikin gor sii di mbër, laa wara jaale mag jawoon te xóoti mbir. Tey jaale man usratu Malikin mi far lu woon ci sàmmu diine far nag kéefër. Mustarshidiin mustarshidaat ma jaale mbër ma daa yareek jubbanti tey màndal kumar. May jaale man ku fiy jullit góor ak jibéer, naar ak tubaab soosee ki pël ñeeñoo ki géer. May jaale man ku fiy jullit góor ak jibéer, naar ak tubaab soosee ki pël ñeeñoo ki géer. Waa Sénégal seen bët yi taa du gaaw a fer, du tee na ngeen sax ci ndonoom sëgg di for. Waa Sénégal seen bët yi taa du gaaw a fer, du tee na ngeen sax ci ndonoom sëgg di for. Yow laahu buur teeroo ko yow jannaatu fir daw sinde moom daanañu wan yoonu nafar. Yow laahu buur teeroo ko yow jannaati fir daw sinde moom daanañu wan yoonu nafar. Yow laahu buur teeroo ko yow jannaati fir daw sinde moom daanañu wan yoonu nafar. Muhammadum waa njaxatee doon jéema mar siyaal sëriñ ba xol ba leer mel ni xomar. Muhammadum waa njaxatee doon jéema mar siyaal sëriñ ba xol ba leer mel ni xamar. May ñaan solaatu ak salaam yi gën a cher ci sayyidir rusuli Ahmadil Bashir. May ñaan solaatu ak salaam yi gën a cher ci sayyidir rusuli Ahmadil Bashir. Kon mbokk yi, lii mooy marsiya bi nga xam ne moom lañ doon jéemantu, jagleel ko Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Jamono yi nga koy def nag mooy jamono yem ñuy doog a dëddu di ñu wan ginnaaw, dellu ci ngërëmul boroomam. Booba nag fekkoon na ñaari rakkam yooyu di Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin ak Sëriñ Pape Malick Sy radiyallahu taala anhum ña nga doon dund, moo tax ñu jàlleen ca biir marsiya bi. Ñi ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen tàggu fii, yéen mbokk yi doon bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Di leen wax ngeen ñëw bu baax abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ndax ci xam-xam ak diine ak tasaare njàngale mag ñu baax ñi rek lay yëngu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yoxoom la daa.